Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki daayira Nuuru Daarayni, ñu ngi leen di nuyu, di nuyoor képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi. Yóbbulu bis bi nag, dañuy ñëw ci bunt biñ nekkoon rek, te mooy julli. Tey nag ñuy ñëw ci ñetteelu bunt bi, muy ñetteelu tomb bi, te mooy furuudu salaati, faratay julli ak i sunnaam, ak yi nga xamee ne da koy yàq, ak yi nga xamee ne def na ko sib ci biir julli, ak yi nga xamee ne dana dagan ci biir julli. Kon loolu mooy tombub ñeenteel bi. Bu ñu ñëwee ci furuudu salaati, muy faratay julli yi, bokk na ca aniyatu, yéene. Te bu ñu waxee yéene nag, mooy nga dogu ci sa xol, fas yéene jooxe julli gii. Bu dee tisbaar, nga yéene julli tisbaar, bu dee takkusaan noonu, bu dee timis noonu, bu dee gee noonu, bu dee suba noonu. Kon aniyatu wahiya hasmul qalbi ala adaai salaati al muayyinati, ngir li yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ne innamal ahmaalu bi niyaati, jëf yépp mi ngi ci yéene. Su fekkee dañ laa forcer rek ne la jógal julli te buggoo ko, amoo ci yéene, julli ga baaxul. Su fekkee da ngaa gis ñépp di ko def rek nga ne naa ko def, naka noonu julli ga baaxul. Kon da ngay yéene ci sa xol, fas yéene jooxe lii nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo la ko sant. Ñaareel ba mooy takbiratul ihram, li ñuy tuddee kàbbaru armal bi, mooy kàbbar bi ngay ubbee julli gi, te mooy allahu akbar. Ñu wax ni amul benn baat boo xam ne nii mën nga koo wax budul bii, allahu akbar rek nga ko mën a wax ci làkk bu mën a doon it, arab rek la ñu bëgg nga wax ko. Bokk na ca taxawaayu kàbbaru armal bi, bokk na ca taxawaayu kàbbaru armal bi, looloot farata la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ni miftaaxu salaati atuhur, nee na ceebi julli mooy laab, wa tahrimuhu atakbir, maanaam armalam bi mooy kàbbar boobu, mooy atakbir. Waaye wa tahliluha, maanaam li lay yeewi ci biir julli gi nga xam ne moom ngay tàqalikoo ak julli gi, mooy ataslimatu, mooy sëlmal, mooy ataslimu, mooy sëlmal bi. Kon kàbbar boobu nga xam ne moom ngay ubbee julli ji, loolu farata la, waaye taxawaayam it farata la. Julli nag, nit ki bu koy def dafa war a taxaw, ndax yonente bi waxoon na benn saxaaba ne ko salli xaa'iman, boo dee julli na nga taxaw, fa in lam tastatih fa xaahidan, fa in lam tastatih fa ala janbin. Kon ba ci njëkk mooy taxaw, nga xam ni doo wéeru ci dara. Bu fekkee da nga feebar nag ba mënoo taxaw, nga taxaw wéeru. Su fekkee mënoo taxaw wéeru, nga toog bañ a wéeru. Su fekkee mënoo toog bañ a wéeru, nga toog te wéeru. Ñeent yooyu ñu wax nag, boo ca man def baneen bi, sa julli day daal di yàqu. Soo mënee taxaw te doo wéeru, nga taxaw wéeru, sa julli yàqu na. Soo mënee toog te doo wéeru, nga toog wéeru, sa julli yàqu na. Wéeru gi yàq julli nag mooy boo wéeroo ci dara, ci la nga wéeru bu daanoo nga daanu, boobaa loola mooy yàq julli gi. Bu fekkee nag la nga wéeru moom bu daanoo doo daanu, loolu des koy sib. Boo mënut ñeenti melo yooyu ñu wax nag, nga jullee sa wetu ndeyjoor, boo ko mënut sa wetu càmmoñ, boo ko mënut nga jaaxaan. Yii nag moom boo ci man def baneen ba du tax mu yàq sa julli. Beneen farata bi ci topp mooy qiraatul fatiha, mooy jàng fatiha, fatiha bu wér bu leer. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ni laa salaata liman lam yaqra bi fatihatil kitaab. Nee na amut julli ki nga xamee ni jàngut fatihatul kitaab ci alquran. Kon fatiha bi mënta ñàkk.
Kon loolu dañ ciy dégg ne jullit bi nekk mu kallaf, lu mu gàtt gàtt am njàng, war naa mën a jàng fatiha, jàng lu tolloo ñeent saar sax yoo xam ne nii buy julli dana ko ci mën a teg, rawatina fatiha bi. Te boo ko doon tariloo ñu bari du tax ñu mën koo jàng njàng mu baax. Ñi ci gën a jàmbaare sax léeg-léeg ñu mën la koo taril, waaye tari ba léeg-léeg du wér. Ñi ci des nag moom sax mënuñu ko. Te muy góor muy jigéen, bu matee mu kalaf rek war na koo mën a jàng ba man ko. Fatiha boobu nag bu fekkee maamun bi la dafa ànd ak imaam, imaam ba di béral, moom dañ koy digal mu daal di noppi, ndax borom bi day wax ne wa isaa quri alquran fastamihu lahu wa ansitu, buñ dee jàng alquran na ngeen diglu te ngeen noppi. Kon fatiha boobu dees na ko wàccal mahmun bi bu fekkee ne imaam bi day bëral, isaa jahra imaamahu bil xiraati, boobaa moom is innahu mahmurun bil insaat, kon boobaa dees koy digal mu diglu ko. Bu fekkee nag jullig yàllu la, moom da koy day daal di kàbbar, day moom bu kàbbaree day daal di jàng fatiha bi bu fekkee jullig yàllu la. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam day wax ci hadiis ne isaa kabara al imaamu fa kabiru, bu imaam bi kàbbaree kàbbar leen. Wa isaa xari'a, bu fekkee day jàng te muy jàng koo xam ne njàng gu kawe la, fa ansitu, na ngeen noppi. Waaye wa isaa asara al imaamu xaraa al maamun wujuban, bu fekkee nag imaam bi dafay yalu, yow maamun bi moom fatiha bi danga koy jàng, danga koy jàng. Kon fatiha ci farata yi, waaye taxawaayu fatiha bi ci farata yi la bokk, taxawaayu fatiha bi ci farata yi la bokk. Bokk na ci ay farataam ak rukkoo. Rukkoo buñ ko waxee mooy jàpp say wóom, booboot farata la, waaye yëkkati ko ci rukkoo farata la. Rukkoo farata la, waaye siggi ngay sigg ci rukkoo di wax samiha Allahu liman hamidahu, loolu farata la. Rukkoo nag dañuy bëgg boo rukkoo mu nekk rukkoo bu yam, doo sëgg ba mu ëpp waaye doo siggi ba mu ëpp, doo sëgg ba mu ëpp waaye doo siggi ba doo siggi ba mu ëpp. Moo tax ñu wax ni irka xataa tat ma inna raakian suma sumarfa xataa taxtadila xaayiman, maanaam boo dee rukkoo na nga dem ba dal sa rukkoo dal, waaye boo dee yëkkatiku na nga daa dem ba yemoo. Kon farata la rukkoo bi, waaye yëkkatiku bi farata la. Su ko defee kon xam naa fii lañu yem rek, bu ëllëgee ñu ñëwaat ci li des ci farata yi. Ñu ngi jégalu ñëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha allah. Jërë ngeen jëf.